Ne mi ngi ñuy jàngal laa tutriki cheytaana hatta yalaba bil qalbi la tamil lahu fa tu'tabaat. Kon macha Allah, mu ñuy tegal di wax ne li annahu yatmisu nuura qalbik wa lazza min nuuriha yaxrimuk. Mu ñu ciy tegal ne alayka fiha bi idamati alxushuuci wa zuhdi fi umuuri dunya wal quduuci. Mu mel ni na da ngay toog di déglu li la sëñ bi jàngal. Ñu mel ni dañoo war a jox yitte bu baax li ñu Cheikh Ahmad Bamba di fàttali ci julli, moom mi xam li ci bànneex ak neexaayu julli. Mu wax la ay tegtal, mu mel ni mi ngi lay wax nag bu la jafee kaay ma wax la nii ngay def. Nee na alayka dafa war ci yow jullit bi jóg xam ne julli jot na, nga def farata ya na mu waree ci njàpp ak ci cet. Nee na fiiha ci biir julli gi boo tàbbee nag ba noppi nag ba kàbbar nag, nee na bi idamatil xushuu'i na nga saxoo ak ragal Yàlla subhanahu wa taala. Boo ragalee Yàlla ci sa biir julli rek doo xalaat denn lu dul lay yëwanal julli gi. Boo jàngee te xam tuuti ngay xool saar yi ngay jàng li ko Yàlla di waxe, lam cay di waxe ci ay njariñ yuy jëf jaam bi nga xamante ne tege na ci ni ko alquran wax. Waaye it ngay bàyyi xel ci tëkku yi nga xam ne jaam bi nga xam ne jaar na ci ñalle wi weddi yoon wi ko Yàlla jaarale. Nee na yooyu dafa bokk ci li tax sa julli nga yëwanal ko. Nee na bokk na ci wa zuhdi nga dëddu àddina. Boo kàbbaree di julli, lépp luy taaru àddina, lépp luy koomu àddina, lépp luy bànneexu àddina, jéem koo génne ci sa xel ak ci sa xol te jéem a dëddu àddina, xam ne yaa ngi jublu sunu borom di wax ak moom. Nee na nanga ko dudd fi umuuri dunya, ci mbooleem luy mbiri àddina, lépp luy mbiri àddina nanga ko dëddu. Moo xam bureau ba la, moo xam garaat ba la, moo xam taar ba la, moo xam col ga la, moo xam ndaje ma la, yépp dëdd ko te fab sa xel, sa xol, sa xalaat jox ko Yàlla subhanahu wa taala, ngir nga doon kuy am leeri julli ci sa xol muy sa njariñ. Moo tax mu ne la wal xudu ay nga toroxlu, toroxlu lépp looy def nga xam ne subhanahu wa taala moo tax nga di ko def ci sa biir julli gile. Mi ñu jàngal di wax ba tey ne wa alam bi annaha tanha anil fahshai wa munkar bila qafai. Nee na wa alam, na nga xam, Cheikh Ahmad Bamba nee na lii tax ma lay fàttali lii ngir nga mën koo jullee yow jullit bi, bi annaha naka moom julli yow mi ko def niñ koy waxe, yëgal ne tanha da lay tere anil fahshai ci def lépp lu ñaaw, wa munkarin ba sax ci lu ñu sib, bila xafain ci amul lenn luy nëbb. Nee na yëgal ne buñ nii ñu la jàngale nga góorgóorloo ko ci julli. Nee na soo ko ni defee moom julli gi da ngay dem ba yow da nga am kersa ci def lenn lu ñaaw, moo xam ci wax, moo xam ci jëf, moo xam lépp lu ñu sib lu mën a doon. Loolu tax julli day raxas ab jullit ngir mu sell, waaye ngir mu dañtu ci ay ayib, ci ay bàkkaar. Waaye kon képp kuy julli te bàkkaar defoo ko muy problème, wala njuumte, wala lu ñaaw, wala jaxase, wala jëw, na nga xoolaat ni ngay jullee bu baax a baax a baax, xam ne àq ja nga ko war a jox des na. Waaye képp koo xam ne yaa ngi julli di ko jéem a jox àqam, képp ku la gis rek dana xam ne jullit nga, te ku la gis dana làgg ci say cër, dana feeñ ci saw làmmiñ, dana am ci say jëf yu ñu koy gisee ala kulli xaalin. Ndax borom kersa ngay doon, borom sutura ngay doon, ku bëgg lu baax ngay doon, ku bëgg ngëneel ngay doon. Loolu la ñu julli di tàggat bañ mën a jaar ci siraatul mustaqim. Kon Cheikh Ahmad Bamba mi ñuy jàngal nan la ñuy jullee, ndax ku ci Yàlla wërsëgalee nga doon ca way saalihiin insha Allah, yàlla nañu ci Yàlla boole. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu mi ngi lay jàngal ba tey ak na ngay def ci biir julli. Moo tax mu ne lakin za bi sababil xushuuci laa bi xayrihi faxsha wa nail malala. Nee na laakin waaye loolu mën a jàngal tegtal la ko di la ko wax nag, za yooyu yëpp nag mi ngi ajoo bi tënku bi sababil xushuuci ci nga indi ragal. Kon boo julli li ci ëpp solo mooy nga teewlu teewlu gu mat sëkk ci delloo ak na mu yelloo sunu boroom, da nga lott ci biir julli. Nee na mënoo ko am nag laa bi xëyri yi ci leneen lu dul ragal Yàlla dong nag, lii ñu la wax mënoo ko am ci lu dul ragal Yàlla rek. Nee na faxsha kon nag na nga ragal surtout borom subhanahu wa taala. Waaye nee na wanaa i na nga aji sori almalala ak yokkat. Nee na lii ma la wax na nga ci soril ak yokkat, bul ci tay mukk, na nga ci fas Bul jàpp ne julli juróom da nga ko war a def ci suba gi, bañ ko def ci tusubaar. Bul ne da ngay def tusubaar, bu ngoonee ba timisee doo ko def ba bu guddee. Déedéet, bul ci yokkat bukk. Julli gu jot rek jàppal ne julli gii teew, xamoo da nga ko sëlmalam ndéet, xamoo da nga faatum ndéet, xamoo mooy sa mujj julleem ndéet, nga jéem ko jox ak xam ngir nga am yoolub julli. Te amaana ci yërmande Yàlla ñuy wax ne boo amoon ci sa girub dund génn julli gu Yàlla nangu rek, mën na caa dëgg ba yërëm la ëllëg muy sa texe. Kon julli gu ne jàppal na gii mooy julli gi lay texel. Julli gu ñëw rek jàppal ne gii teew mooy gi nga jàpp ne moo war a texel ngir nga jox ko dëgg-dëgg ak xam insha Allah. Moo tax mu la bul ci yokkat mukk nag. Mu lay wax ne la fa kun bi rabbika al mu'in za isti'aana wa in bi xayrihi istaanta la tu'aanu. Cheikh Ahmad Bamba léppam da ko delloo Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne fa kun na nga nekk yow jullit bi za isti'aana di koy aji ndimbandikoo bi rabbika ci sa boroom al mu'ini kii aji boroom ndimbal. Nee na yow jullit bi, Cheikh Ahmad Bamba léppam da koo delloo subhanahu wa taala ci manam, ci sañ-sañam, ci kàttanam, ci xam ne moom rek lay jaamu. Mu ne kon yow jaam bi jóg ngir julli na mu ware, fabal sa ndimbal yi nga yaakaar yépp delloo ko ci ne Yàlla mi aji ndimbandaa kon ab jaamam moo mën a dimbali ab jaamam, nga dimbali ko Yàlla subhanahu wa taala ci yii, ci musul ci seytaane te jéem a def julli na mu ware. Nee na kat wa in istaanta, nee na boo amee ci keneen koo bëgg sukkandiku wala ci keneen koo bëgg a dimbandikoo bi xëyrihi ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, Cheikh Ahmad Bamba nee na laa tuaanu, doo aji am ndimbal ëllëg te doo ko am tey jile. Nee na la kon yow mi aji dimbandikoo ci pexe seytaane, ci galgali seytaane, ndimbalikool Yàlla subhanahu wa taala, góorgóorlu ci def sa kem kattan. Waaye nee na keneen ku ab jaam di ndimbandikoo ku dul Yàlla subhanahu wa taala, na nga yëg ne du am ndimbal, ndax Yàlla mooy borom ndimbal. Kon moom léppam mi ngi ko tënk delloo ko ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, delloo ko ci ne kuy jaamu Yàlla ngay jaamu, delloo ko ci ne kuy xam képp koo xamante ne mooy aji jariñ képp kuy mbindeef te kenn du ko jariñ mooy Yàlla subhanahu wa taala. Loolu la lu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu di ñu jàngal fii ci bunt bi nga xam ne mi ngi ñuy jàngale nan la ñuy góorgóorloo ba suñuy julli bañ a neen, doon suñuy njariñ du ñuy texel ëllëg. Te muy loo xam ne bu ci jaam bi tënkoo def ko ni ko sharia bëggee, dañuy wax ne ëllëg yawmal qiyaam moom la ñuy njëkk a seet ci ay jëfam. Bu yéwénee yépp yëwan, waaye maara day taali bu lëndëmee yépp dal di bëgg a lëndëm. Kon Cheikh Ahmad Bamba ni ñu koy baaxee toujours rek, mi yéene bépp jullit jàmm àddina ak jàmmi alaaxira, tam waxoon ne gisuma ci àddina lu gën jàmm, gisuma ko ëllëg yawmal qiyaam. Yoon woowu la ñuy jàngal ngir ñu mën cee jaar ba doon kuy jaar ci yoonu jàmm. Te kon Yàlla ñu ko Yàlla boole defal bi daraje Cheikh Ahmad Bamba, ci daraje Jawhar Nafis bi nga xam ne tënk na ci lépp loo xam ne yéwénal na ab jullit tënkoo ko ngir mën a jagal lislaamam, texe àddina ak alaaxira. Kon incha Allah ñu nafar ko. Wassalaamu aleykum.